Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, di sàkk si moom ak ndimbal, di sàkk si moom ak njéggal, di ko ñaan mu sant suñu ay bakkan, suñu ñaate fi jëf. Ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na jàmm Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi ddin. Di dellu si ci téere bii di risalati al imam Ibni Abi Zayd al-Qayrawaani rahimahullahu taala, bi nga xam ne taalif na ko ci fiq al imam Malik rahimahullah, fiqu ngiru al imam Malik rahimahullahu taala, bi maana jaamu Yàlla yi nees koy defee, waaye mu tënk ko ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala, dont ne jiitaloon nañ ci wàllu pas-pas la mu jiital lu am solo ci téere bi. Buntu bi nga xam ne duppeewoon ne ko baabun jaamiun fi salaa, maanaam buntu bu dajale ay masala yu limu ci wàllu julli, ay masala yu fasantikoo ci wàllu julli. Ci bind bi weesu junjoon na lenn lu aju ci li ñuy tuddee sujudu sahw, te mooy sujud boobi nga xam ne jullikat bi da koy sujud te la koy waral mooy fàtte ci julli ba sikki sàkka, comme niñ ko gisee woon ba fa muy waxee wala yujzi'u sujudu sahwi li naqsi rak'atin wala sajda. Lim jublu ci masala mi mooy ne sujudu sahw du doy ci koo xam ne dafa wàññi ci julleem ab rakka wala ab rukuu wala ab sujud. Loolu junjoon nañ ne ponk yi nga xam ne ponk la ci julli, sujudu sahw du doy rek nga indi sujudu as-sahw, waaye la koy régler ak la koy faj mooy faw loole nga bàyyi nga indi ko. Bu dee ponk la, julli ga mënta wér te indi woo ko. Boo bàyyi woon rukuu ci julli mbaa nga bàyyi ab sujud ci julli, loolu bàyyi nga ponk, faw nga indi ko, julli ga sooga mat. Mu ne wala li tarki alqiraati fi salaati kulliha, wala ci koo xam ne nee na julli gi yëpp jàngu si, julli gi yëpp jàngu si, julli gi yëpp jàngu si. Jàng si julli ñaari façon la. Jàng fatiha moom ponk la. Fatiha moom rakka bu nekk danga ko see war a jàng, ba boo bàyyee jàng fatiha ci benn rakka, rakka boobu baaxul. La salaata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, benn waay bi ummi alquran. Julli amul ci koo xam ne jàngul fatiha, maanaam rakka bu nekk danga war a jàng fatiha. Kon jàng fatiha ponk la ci julli. Gannaaw fatiha nag, mboolem lu jullikat bi di jàng ci ay saar wala ay aaya, loola sunna la, loola sunna la. Kon bu waxee fii ne wala li tarki alqiraati fi salaati kulliha aw fi rak'atayni minha, bu fekkee nee na dafa bàyyi jàng ci julli gi yépp, kooko loolu sujud du ko faj, sujud du sax mënu ko faj. Kadalika nee na ci ñaari rakka, woo ndax waxoon nañ ñàkk a jàng ci benn rakka mënees na koo jéggale, mënees na ko bàyyi. Loolu nag liñ ci jublu mooy lu dul fatiha. Waaye ci ngir imam Malik rahimahullahu taala, ñaari rakka ak lu ko ëpp boo ci bàyyee jàng lu dul fatiha, loola nee na sujud du ko faj. Mu ne wa kadalika fi tarki alqiraati fi rak'atin min as-subhi.
Bu dee jullik suba la kazalika, jullik suba, jullik fajar, boo ci bàyyee jàng ci benn rakk. Bu dee yeneen julli yi lu ëpp ñaari rakk, ñaar rakk ak lu ko ëpp. Waaye bu dee jullik suba, benn rakk boo ci bàyyee jàng gannaaw fatiha, nee na sujudal ko du ko faj. Li ñuy tegtaloo ci ne mboolem loo xam ne ni ponk la ci julli, boo ko bàyyee sujud du ko faj, faw danga koy indi. Boroom xam-xam yi nañ ci tegtaloo xadiisu bi ñuy tudde xadiisul musi, te junjoon ko fii, al musiu salaata, waa jooji nga xam ne ñëwoon na jàkka Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di julli. Mu jullee ba noppi ñëw nuyu ko moom alayhi salaatu wassalaam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: irji fa salli fa innaka lam tusalli, dellul nga julli ndax julli woo, li nga def du julli. Ndax dafa bàyyi ponk ci julli googu. Waxu ko sujudal ko sujudu sahw, waxu ko nga sujudal ko, waaye dana ko dellul nga julli ndax li nga def du julli, ndax ponk ba mu bàyyi. Xadis ba mi ngi ci al-Buxaari, Muslim. Ban ponk la waajooju bàyyi woon? Muy ponk bi ñu leen waxoon ne mooy ak tumaniina, muy ànd ak dal ci mboolem ponk yi. Ba sujud, boo koy sujud nga ànd seeg dal, booy rukoo nga rukoo rukoo bu mat sëkk ànd seeg dal, boo siggee ba taxaw nga ànd seeg dal ba julli ga jeex. Kon si la borom di sukkandiku ne mboolem loo xam ne ponk la ci julli, bàyyi ko sujud sax mënu koo faj, waaye faw nga indi ko. Kon loolu la jublu ci masala mi. Mu ne waxtulifa fi sahwi an alqiraati fi rak'atin min gayriha. Wax na sànq ci jullik suba ne bàyyi ci am njàng ci benn rakka sujud mënu koo faj, waaye bu fekkee lu dul jullik suba la ci yeneen farata yi, ak wuute am na ci boo bàyyee am njàng ci benn rakka. Loolu la jublu ci waxtulifa fi sahwi, wuute nañ ci bu fekkee da nga fàtte am njàng, al qiraa fi rak'atin min gayriha, ci benn rakka ci lu dul fajar, lu dul jullik suba. Mu limal la ci wax yi ci am ci ngir al imam Malik rahimahullahu taala. Mu ne fa qiila yujzi'u fihi sujudu sahwi qabla salaam. Am na ci boroom xam-xam ñu wax ne bu fekkee da nga fàtte jàng gannaaw fatiha ci benn rakka ci yeneen julli bu dul suba, doy na rek nga sujudal ko qabla salaam, avant ngay sëlmal. Doy na nga sujudal ko ñaari sujud avant ngay sëlmal. Wa qiila, am geneen kuréel mu ñaareelu wax ci masala mi, yulghiha wa ya'ti bi rak'atin. Am na ñu ne boo jàngul ci benn rakka, rakka boobu danga koy annuler. Lu mooy yulghiha, danga koy annuler nga indi benn rakka ci palaasam. Maanaam nit ki doon julli, taxaw, fàtte jàng, daal di rukkoo, jóge ci rukkoo dem ci sujud, xelam ne na yar ne moom jàng, kooka dafay annuler rakka boobu, demaat taxawaat jàng li mu war a jàng, soog a rukkoo, soog a sujud. Loolu mooy ñaareel kuréel gi. Wax naa la nag ne bu dee fatiha la te comme ponk la, foofu moom wuute war saa wuute amu fa. Nit ki fàtte jàng fatiha, bu demee ba rukkoo xelam ne yar ne jàngul fatiha, wala mu dem ba sujud xelam ne yar ne jàngul fatiha, day jógaat jàng fatiha. Waaye fii li ñu wax mooy koo xam ne gannaaw fatiha jàngul saar, loolu la fàtte. Wuute boobu moo am ci ñaareel kuréel bi, nit ne dangay annuler rakka boobu dem jàngaat. Wa qiila, muy troisième wax ci masala mi, am geneen kuréel gu wax ne yasjudu qabla salaam wala ya'ti bi rak'atin wa yu'iidu salaata ixtiyaatan. Am geneen kuréel gu ne day continuer julleem, bu demee ba waaja sëlmal daal di sujud qabla salaam. Sujud qabla salaam Waaye du indiwaat rakka bi. Bu demee ba sëlmal, julliwaat beneen julli, wa yuciidu salaata ixtiyaatan, julliwaat beneen julli ngir lu gën a wóor, ngir lu dal xel. Maanaam julli googu da koy continuer, julli googu da koy continuer, sujud avant muy sëlmal. Bu demee ba pare ci julli googu, julliwaat beneen julli ngir lu gën a dal xel. Nee na mu ne wa hada axsanu dalika insha Allah. Alqayrawaani rahimahullah, ibn Abi Zayd, bi mu la limilee ñetti wax yi ci boroom xam-xam yi wax ci masala mi, ne ñetteel bi mu wax moo ci gën, maanaam moom la tànn, moom la tànn ñetteelu wax ji. Kon ñu tënkaat masala mi ci ngir Imam Malik nag moo tax ñuy wax, bàyyi leen xel lool ci ki nga xam ne dafa fàtte jàng gannaaw Fatiha, dafa fàtte jàng aw saar ci benn rakk. Léegi ngeen bàyyi xel ci benn rakk, ndax wax na li weesu bu ëppee benn rakk, loolu wute bi du jëm foofu. Ci benn rakka, kadalika ci beneen julli bu dul suba. Suba it génne ko ci, ndax wax na ko ci kaw, nee na suba boo ci bàyyee benn rakka du looy sujudal, waaye danga koy indiwaat. Kon wuute bi danga faw nga xam, nga préciser wuute bi, masala bi ci fan lañu wuute, ñu tuddee tahrir mahall nizaa. Kon mooy ki nga xam ne bàyyi na jàng wala fàtte naa jàng ci benn rakk, ëppul benn rakka, waaye du jullik suba, kooku la ñetti wax yi am ci ngir Imam Malik rahimahullahu taala. Ñii ne doy na rek mu sujuudal ko qabla salaam, genn kuréel gi. Ñaareel bi ñu ne dafay annuler rakka boobu, indiwaat beneen rakka, deuxième wax ji. Troisième wax ji dafay continuer julleem, sujuudal ko avant muy sëlmal, bu sëlmalee julliwaat beneen julli ngir wóoral, ixtiyaat, ngir lu gën a dal xel. Ibn Abi Zayd Qayrawaani rahimahullahu taala tànn ñetteeli wax jooja. Mu ne wa man saha, mu tuxu ci beneen masala, wa man saha an takbiratin, képp ki nga xam ne nag dafa fàtte kabbaar, benn kabbaar ci kabbaar yi ñuy def ci julli, allahu akbar, aw an samia allahu liman hamida, wala mu fàtte wax samia allahu liman hamida marratan, benn yoon, awil qunuuti, wala mu fàtte qunuut. Te qunuut ci gan julli lañ koy def ci almalikiya? Fajar. Ñoom fajar lañ koy def, te romboon nañ lan moo ci atte, maanaam lan moo ci arraajih, lan mooy li gën a wér, ndax dees na ko def am déet asla. Waaye ñoom, comme ñoom dañ koy def ci fajar, nit ki bu ko fàttee lan mooy atte ci ngiru imam Malik rahimahullahu taala? Yii yépp nee na fala sujuda alayhi, ki fàtte yii du sujud, du sujud sujudu sahw. Ñu limaat ko, mooy ki fàtte benn kabbaar ci kabbaari julli yi, wala mu fàtte wax sami allahu liman hamida benn yoon ci julli gi, wala mu fàtte qunut. Nga bàyyi xel kabbaar gi muy wax fii, génne ci takbiratul ihram. Waxoon nañ ne moom ponk la. Takbiratul ihram muy kabbaar gi lay dugal ci julli gi, boobu ponk la. Nit ki bu ko fàtte woon, kooku julleegul ba léegi, kooku duggagul sax ci julli gi. Kon faaw mu indi takbiratul ihram, kenn du ko sujuudal. Waaye kabbar gi muy wax fi mooy takbiratul intiqaal, muy kabbar yi ñuy def ci diggante ponk yi. Wala mu fàtte sami allahu liman hamida, nee na wala mu fàtte qunut. Qunut nag waxoon nañu ne aslan li wér mooy desu ko saxoo di def ci fajar, comme ni ko Maliki yi di defe, di ko saxoo def fajar gu nekk, loolu du sunna. Wax nañu ñaari qunut ñoo am. Qunutu nawazil muy dara xew ci jullit ñi, imaam bi bëgg a ñaan ci julli gi, loolu ñu tuddee qunut, ñaanu qunut.
Loolu julli gu la neex nga def ko ci, du fajar rek. Bu ko neexee moom imam bi julli tisbaar ci ràkka bu mujj bi mu xunuut si ñaanal jullit ñi, wala takusaan wala timis wala gee wala fajar. Geneen xunuut gu ñu xam ci julli mooy xunuutul witr. Nit ki julli witr dernier rakka muy tëjee ay naafilaam ci guddi, daal di xunuut, yëkkati ay loxoom ñaan comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon al Xasan, allahumma hdini fi man hadayt wa aafini fi man aafayt, ba ñaan nga jeex. Loolu it xunuut la, loolu des na ko tudde xunuut, xunuutul witr. Kon ñaari xunuut yooyu ñoo am ci sunna, xunuutul witr ak xunuutul nawazil bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def bu fekkee jullit ñi daa am lu dal seen kaw ci musiba wala mu bëgg leen a ñaanal, muy xunuutul nawazil. Te bu boobaa ci farata bu mu ko fekk rek la ko daan def. Amma daan ko saxoo ci fajar, comme xadis bay ñëw di wax naan daan na saxoo xunut fajar ba ni mu génnee àddina, xadis boobu wérul. Te ñuy wax loolu moom la ñu sukkandiku. Maal ko ñu nga am dañ koy saxoo saa suñ jullee fajar, nga gis ci dernier rakka bu imam bi jàngee gannaaw fatiha saar, nga gis mu noppi, du di am lu muy ngungu ni suuf. Loolu xunut la, maanaam du ko ñoom ñu koy saxoo ba yenn saay boo leen jiitee defoo ko ñu jàpp ne sa julli googu moom matul. Wala comme fii mu dem ba wax fii ne la boo ko bàyyi ci julli doo ko sujudal sujudu sahw. Loolu itam wax ko mooy ñu jàpp ne xunut googu dañ ko war a def si julli gi, maanaam mu war mu bëgg la wax fii ne la sunna la comme niñ ko rombee woon si ñoom. Comme sunna la nag mu ne boo ko bàyyee doo ko sujuudal, waaye loolu lépp dafay jëm ci na fekk mu sax. Waadix al masala. Mu tuxu ci meneen masala. Mu ne wa man insarafa min alsalaati thumma dakara annahu baqiya alayhi shay'un minha falyarji' in kaana biqurbi dhalik fayukabbiru takbiratan yuhrimu biha thumma yuslixu ma baqiya alayhi. Wa man insarafa min alsalaati, képp ku sëlmal génn ci julli gi, nga doon julli ba sëlmal, bi nga sëlmalee thumma dakara annahu baqiya alayhi shay'un minha, bi nga sëlmalee sa xel mi ne yar, nga fàttaliku ne sa julli gi de matul, am na loo bàyyi, des na, julli gi des na, ndekete pareego, matagul. Kooku nu muy def? Nee na falyarji' in kaana bi qurbi dalik, bu fekkee fi nga koy fàttalikoo soreegul, maanaam fi sa xel mi ne yar ne am na loo bàyyi ci julli gi wala julli gi matagul, soreegoo, yaa ngi foofa, yaa ngi ci barab ba, dellul, fa yukabbiru takbiratan yuhrimu biha, mu kabbaraat kabbar gu warmaal, kabbar goo xam ne da koy yéene ne day duggaat ci julli gi. Thumma yuslixu ma baqiya alayhi, bu kabbaree kabbar gu warmaal bi daal di defar la mu bàyyi ci julli ga. Maanaam par exemple bu fekkoon timis la doon julli, julli ñaari rakka daal di toog taaya, jàpp ne moom mi ngi ci troisième rakka, bu mu taaya daal di sëlmal. Bi mu sëlmalee xelam jox ko ne moom ndekete ñaar rakk la julli, ñaar rakk la julli, te timis ñetti rakka la. Comme soreegul dafay ñëw kàbbara kàbbara wormaal, jàng fatiha, daal di indi benn rakk, indi troisième rakka, daal di bu demee ba julli gi di jeex mu sujuudal ko sujuudu sahu, muy ñaari sujuud yi nga xam ne fàttee koy waral ci julli, mooy ñu waxoon sànq. Bu fekkee noona la, comme misaal bi ñu leen jox léegi, qabla salaam lay sujud wala baada salaam? Baada salaam, ndax def na si julli gi loo xam ne dolli lañ koy jàppe, loolu bokk si julli gi, te mooy sëlmal gi mu sëlmal julli gi te matagul, Te yenn saa sax xëj na def na yenn action, da ñëwaat kàbbaraat, kàbbar gu warmal, indi troisième rakk. Loolu dolli dolli lañ koy jàppee ci julli. Te ci ngir Imam Malik, comme niñ ko rombee woon, lépp loo xam ne dolli la, da koy sujuudal qabla, baada salaam, après bu sëlmalee. La koy tegtal bokk na ci xadis ba ñu romboon, xadis Dul Yadayn, te ñu nettalewoon na ko fii. Xadisu Dul Yadayn, saxaabi yu booba ñu doon dàkkantalee Dul Yadayn, ci riwaayat Abi Hurayra ak ci xadis Imran ibn Xusayn radiyallahu taala anhu, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis salla al asra, mas na leen a jiite tàkkusaan. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mas naa jiite tàkkusaan, fa sallama fi thalathi rakaat. Bi mu leen jiite tàkkusaan, ci ñetti rakka bi la toog taaya, daal di sëlmal trois, ñetti rakka. Bi mu sëlmalee, thumma daxala manzilahu, daal di jóg dem këram. Bu ñu nee dem këram nag, ak li borom téere bi wax fii ne fekk soriwul Yonent bi salaam këram soriwul woon ak jàkk, da daan génn rek jiite nit ñi, da daan génn këram, def quelques pas, dugg ci jàkka ji, jiite nit ñi. Kon këram ak jàkka ji benn la woon daanaka, sorantewul. Bi mu duggee këram, fa qaama ilayhi rajulun yuqaalu lahu alxirbaaq, wa kaana fi yadihi tuul, mooy Dul Yadayn. Benn waaye daal di jóg, ñëpp noppi, kenn sañ ta wax. Waxoon nañ ci beneen riwaaya bi ak Abu Bakr ak Umar ñoom ñëpp a ngi ci mbooloo mi. Ci beneen riwaaya bi mu ne fa haaba an yukallimaahu, ñoom ñëpp ànd ak hayba, muy ragal nañoo wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala seen xel jox na leen, waaw, lan moo waral Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ñaar rakk? Ndax lii waxyu la, wala dafa am lu xew lu ñu yëgul, lu ko Yàlla sant? Maanaam ñoom jox nañ ko wàccuwaay wu màgg ba waxuñu ñoom Abubakar ak Omar. Waaye waa ji moom munu koo muñ, mu ne ko Yonent bi, waa ji daal di wax Yonent bi li mu def, ne ko ñetti ràkk nga julli, ne ko ñetti ràkka nga julli. Fa xaraja gadbaan yajurru ridaa xatta intaha ila nnaas. Mu ne Yonent bi daal di génnaat ci saas, mu génnaat néegam mer, ne leen: a sadaqa hada? Ndax kii li mu wax dëgg la? Qaalu naam. Ñu ne ko waaw, ñetti rakka la de, ñetti rakk nga julli. Fa salla rak'atan thumma sallama thumma sajada sajdatayn thumma sallam. Xadis baa ngi ci Muslim. Bi ñëpp ne waaw, kon mu xam ne kon ndekete kon moom moo fàtte. Ah, bi ñëpp ne waaw, ndax yenn saay bu la kenn waxee mën ngaa jàpp ne moom it mën ngaa sikki sàkka ci mbir mi, waaye bu ñëpp àndee ne ah, imaam, da ngaa juum de, bu boobaa di nga am xel mu dal ne kon yow yaa fàtte ndekete. Si la ñëw indi beneen rakka. Bi mu indee beneen rakka, mu daal di sëlmal. Mu sëlmal ba noppi sujud ñaari sujud li ñu waxoon léegi, muy baada salaam, ndax am na lu xew lu bari loo xam ne ci diggante bi benn intervalle boo xam ne la bokkul ci julli gi, jóg na def na ay pas ba dugg néegam, waa ji wax ko ne ko ñetti ràkk nga julli, mu génn wax ak nit ñi ne leen ndax kii li mu wax dëgg la? Ñu ne ko ahankay. Mu kàbbaaraat di borom téere bi wax léegi, indi benn rakka daal di sëlmal. Bi mu sëlmalee mu sujud ñaari sujud, daal di sëlmal. Kon loola mooy tegtalu li mu wax fii ne bu fekkee sori woo, da ngay daal di ñëw la nga fàtte ci julli gi nga mottali ko, daal di sujud. Wa in tabaada, bu fekkee nag sori nga, am na intervalle bu yaatu, Aw xaraja min al masjid, wala nga génn jàkka ja asla. Te wax nañ ne jàkka ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàkkaam ak këram daanaka benn woon, jàkka jeeg néeg bi benn la woon. Bal bu daan i'tikaaf daan na nekk ci jàkka ji di dugal boppam ci néegu suñu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, mu koy peñe. Loolu mooy wane ne benn la. Loolu mooy wane ne benn la. Kon loolu tax ñoom ñu tënk ko fii, ñu ne nga génn jumaa ja, nga génn jàkka ja, nga sori, bu boobaa nooy def? Ibtadaa salaatahu, kooku day julliwaat. Ki nga xam ne par exemple doon na julli timis, julli ñaar rakka daal di sëlmal, ba mu lu julli tàkkusaan ak tisbaar, julli ñetti rakka daal di sëlmal, jàpp ne julli gi mat na, jóg dem yoonam, dem yoonam ba sori, xel mi jox ko ne ah moom ñett la julli de ndekete, wala am ñu ko dab ne ko yow ñett nga julli de, mu ne leen ñett la, ñu ne ko ñett la, ba mu am yaqin ne kon ah kon ñett la. Kooka bu fekkee dafa sori, bu ñëwee dafay julliwaat. Loolu la jublu si wa in tabaada dalika aw xaraja min al masjidi ibtadaa salaatahu, mooy day tàmbaliwaat julli gi, dafay julliwaat. Lan moo waral? Ndax dafa bàyyi li ñuy tuddee mu waalaat gi war ci diggante julli gi ak fawr. Maanaam julli dafa war a, maanaam boo doon julli ñeenti rakk, ñeenti rakk yi dafa war a taqaloo. Boo ko tàqalee loolu mu waalaat amatu seeg fawr, lu dul ci kaa bi ñu leen waxoon sànq, nga xam ne soriwul te daa am lu ko waree, intervalle boobu am si, waaye bu yàggee rek julli ga dootul baax. Bu boobaa da nga koy julliwaat, ndax charte boobu nga bàyyi, ndax charte boobu nga bàyyi. Mu ne wa kadhalika man nasiya salaam, wa kadhalika man nasiya assalaam. Masala mii nii dasay toppit ku fàttee sëlmal, ku fàttee sëlmal, ku doon julli toog taaya ba mu yàgg, moom jàpp na ne sëlmal la, mu jóg dem yoonam, nekk te sëlmalul julli gi. Kooku li ñu wax ci masala mi la ñu wax mooy ne bu fekkee soriwul, ma nga fa mu doon jullee, dafay sëlmal, dafay sëlmal. Bu fekkee am na lu mu jot a kii ci julli gi, ndax saxu am na, mu sujud, mu sujud. Bu fekkee ne nag sori na, sori na, boobaa dafay julliwaat. Ndax lan? Dafa bàyyi ponk ci julli gi, te mooy sëlmal gi koy génne ci julli gi ponk la, te am na intervalle bu yaatoo yaatu bu mu def, kon dafay julliwaat. Mu ne wa man lam yadri ma salla, mu tux si meneen masala, thalaatha rakaatin am arbaa. Képp ki nga xam ne nii sikki sàkk na, xamatul ñaata rakka la julli, ndax ñett la julli wala ñeent, yaa ngi sikki sàkk, yow yaa ngi si ñetti rakk nga julli nii wala ñeent, comme tisbaar wala takusaan wala geewe, kooku nan lay def? Bana ala al yaqin, bana ala al yaqin wa salla ma shakka fii wa ataa bi rabiatin. Te loolu mooy al bina ala al yaqin, firi na ko. Wa ataa bi rabiatin wa sajada ba'da salaamihi. Booy sikki sàkk ñett la ak ñeent la, yaqin bi mooy ñett la, kon ñett yi moom wóor na la, ñett yi moom wóor na la, kon am nga ci yaqin. Loolu mooy bina ala yaqin, da ngay tabax ci lu la wóor. Booy sikki sàkk ñeent la ak juróom la, kon am nga yaqin ci ni kon ñeent la, ñeent la, te julli amul juróom. Booy sikki sàkk ci ñett la ak ñaar la, kon wóor na la ne ñaar moom julli nga ko, ñetteel bi ngay sikki sàkk. Kon fii bi mu ne ñett la ak ñeent la, kon am nga certitude ne julli nga ñett, da ngay indi beneen. Moo tax mu ne wa ata bi rabiatin, bu boobaa da ngay indi ñeenteel ba. Boo indee ñeenteel ba nag ba noppi, bu julli gi jeexee, wa sajada ba'da salaamihi, nga sujuud gannaaw bi nga sëlmale ba'da salaam. Lan moo waral ba'da salaam fii? Lan moo tax muy sujuud ba'da salaam ci ngir Imam Malik rahimahullah? Ay naam, ndax Sikk sàkk gi nga xam ne ni def na ko ci julli. Loolu xadis ñëw na si, xadis ñëw na si, xadis Abi Saïd Alxudri radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne: ida shakka ahadukum fi salaatihi, képp ku sikk sàkka ci yéen ci julleem, bu kenn ci yéen sikk sàkka ci julleem, falam yadri kam salla, ba xamatul ñaata la julli, talaatan am arbaa, xamul ndax ñett la wala ñeent la, fal yatraxi shakk, na sànni sikk sàkkam bu mu sukkandiku ci sikk sàkk, na bàyyi sikk sàkkam bi, wal yabni ala mastayqan. Loolu la borom téere wax, al bina ala al yaqin. Wal yabni ala mastayqan, na tabax ci yaqin, ci certitude bi mu am. Ñett ak ñeent la, ñett bi moom wóor na, kon indil ñeenteel. Thumma yasjudu sajdatayni. Ci xadis bi mu ne qabla an yusallim, nga sujud ñaari sujud balaa ngay sëlmal, balaa ngay sëlmal, qabla salaam. Borom téere bi nag ci ngir wal imam Malik rahimahullahu taala dafa ne sajada ba'da salaamihi, nga sujud gannaaw bi nga sëlmalee ba noppi. La ko waral, ñoom dañoo jàpp ne loolu ak ndollite la ci julli gi, te mooy sikki sàkk booba nga def. Xadis bi continué ba léegi, fa in kaana salla xamsan, da doon sikk sàkk ñett la ak ñeent la, mu ne jàppal ni ñett la, nga indi ñeenteel ba. Bu fekkee juróom nga julli, bu fekkee juróom nga julli sa dëgg-dëgg, shafa'na lahu salaatahu, benn rakka boobu ngay indiwaat mu def ko shafa, sa julli gi nekk pair. Wa in kaana salla tamaman, bu fekkoon ñett la, ñeenteel boobu nga indi ñëw def ko ñeent. Ñeent nga war a julli. Kaana targhiman li shaytaan, bu defee nga toroxal seytaane, ndax seytaane moo lay indil sikk sàkk yooya. Bu fekkee ne nag danga nekk koo xam ne yow boo sikk sàkkaa si julli, ah, ñett la wala ñeent la, ah, ñeent la, waaye naa kii, kon seytaane am na li mu bëgg, yow julli woo julli, sa julli gi matul. Waaye indi bi binaa bi ngay binaa ci yaqiin, ci loolu wóor, indi ñeenteel ba mooy toroxal seytaane, targhiman li shaytaan. Mais nga sikk sàkk rek, yow bëgg lu yomb rek daal di ah, naa jàpp ne mat na rek, moo fi nekk di kii. Déedéet, targhiman li shaytaan. Xadis boobu mi ngi ci Muslim, mi ngi ci Muslim. Imam Muslim rahimahullahu taala moo ko sol, mi xadis Abi Saïd. Kon gis nga fi xadis bi daf laa wax ne da ngay sujud qabla salaam. Xadis bi daf see leer ne da ngay sujud qabla salaam, ndax boo seetantalee comme sikki sàkk rek la, ndax ñett la ak ñeent la, amul loo dolli ci julli gi sa dëgg-dëgg. Comme ni ko bu fekkee dañoo dellu ci ngir imam Malik rahimahullahu taala ci seen règle ñoom ne boo dollee da ngay sujud qabla salaam, afwan, ba'da salaam, après boo sëlmalee. Bu fekkee daa am loo wàññi ci julli gi, nga sujud qabla salaam, balaa ngay sëlmal sa dëgg-dëgg. Fii yow sikk sàkk rek moo la dab, lu dul ñoom ñu jàpp ne sikk sàkk boobu ak dolli la ci julli, maanaam perturbation boobu jot a xew ci sam xel ak nga sikk sàkk ndax ñett la ak ñeent la, nga nekk fa di déng-déng ndax ñett la ak ñeent la, xëñ na moom la ñu jàppee ne ak ndollite la, ba moo tax ñu ne da ngay sujud baada salaam. Waaye xadis bi moom leer na, te xadis bu wéree ci lool, te nee naa la xadis baa ngi ci Muslim, booba amatul lu ñuy wax. Kenn du fi waxaat naan lii la ngir gi wax ak lii la imam bi wax ak xadis bi nee na la xadis dafa leer naññ. Nga sujud qabla salaam. Naam. Mu ne wa man takallama saahiyan sajada ba'da salaam, sajada ba'da salaam.
Képp ki nga xam ne nii wax na ci julli, wax lu bokkul ci julli gi, fekk fàtte ko waral, fàtte moo ko waral, dafay sujud baada salaam. Lan moo tax muy sujud baada salaam? Def na ci julli gi loo xam ne bokk ci. Boobu it boroom xam sukkandiku nañ ci xadis ba ñu weesu woon, muy xadis Dul Yadayn, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci diggante bi loo xam ne bokkul ci julli gi, bokkul ci julli gi. Mu ne wa man lam yadri sallama aw lam yusallim sallama wala sujuda alayh. Ki nga xam ne dafay sikki sàkk, waaw ndax sëlmal naa wala sëlmaloo, moom julli na ba ci dernier julli gi, nekk di taaya, di taaya, xëj na taaya bi moo yàgg lool, muy ñaan rek, dama dem ba xel mi jox na ko yow sëlmal nga, mel na xel mi ne ko non sëlmaloo goo de, sëlmal nga wala sëlmaloo. Wa man lam yadri, ku xamul, sallama aw lam yusallim, ndax sëlmal na wala sëlmalul, sallama, bu boobaa na sëlmal rek, bu boobaa na sëlmal, wala sujuda alay, te sujud waru ko, sujud waru ko, ndax bu fekkee ne sëlmaloon na, bu fekkoon ne sëlmaloon na sa dëgg-dëgg, kon sikki sàkkam boobu ndax sëlmal naa sëlmal moom duggul si julli gi, julli ga jeex na, ba mu sëlmalee la julli ga jeex, kon jarul muy sujud. Bu fekkee ne sëlmalul woon, mu sëlmal, dara xewul si julli gi, sikki sàkk rek la def, mooy lañu waxoon, sikki sàkk la def ndax sëlmal moo sëlmal, mu daal di sëlmal, boobaa day sëlmal, du jóg dem de, ne li ñu waxoon sànq ne comme maa ngi sikki sàkk sëlmal naa wala sëlmal, ah xëñ na sëlmal naa, naa dem, déedéet, defal yaqiin, sëlmalal, boo sëlmalee bu boobaa sujud waru la. Sa moom lañu taxaw insha allahu taala. Allahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.